Naka ngeen def? Yéen ci jàmm? Ñu nit ñu ci jàmm. Gëj nañ déggante. Bu ñu sañoon nag chaque semaine ñu dugal vidéo, te dinañ ci def ay jéego yu mat sax, waaye histoire yi ñu indi, comme c'est des histoires vraies, du yomb ñu koy am chaque semaine. Waaye ñun ak équipe bi ñu àndal dinañ jéem def suñu kéemtalaay kàttan ba histoire yi nga xamante ne ñu ngi leen koy dégtal, di yaakaar mu ngi leen di neex, chaque semaine dañ dugal benn. Di ñaan nag ngir ngeen jàppale ñu, ñu encouragé ñu ci li ñuy def, ngeen di abonné wu, di partager vidéo yi, dinañ ci baax. Jaa ngeen jëf. Li histoire bu am ci benn village la, village boo xamante ne mu ngi nekk fii, mais comme histoire dañuy nettali te jamono dafa doy waar, jëlu ñuy wax turu village bi. Benn xale bu jigéen boo xamante ne takkoon nañ ko, mu war a ciital nag. Ciit bi nag yàgg nañ ko waxtaanee ci village bi, mu doon ciit bu siiw. Am rek comme mbokk yi fu nekk lañuy jóge ñëw, ñoom dañoo fonk seen cérémonie yooyu, ñëppay ñëw, ñëpp ñëw ci jour ba. Macha Allah, xale yu góor yi solo nañ seen solo yu seen tenue traditionnel yu baax, xale jigéen ñi tamit macha Allah. Céet bi commencé na matinal bi nag, ki nga xamante ne moom la ñuy ceetal moom nice, dara jotu ko woon, muy dugg di génn di nuyoo, xam nga, di saafonte affaire yooyu noonu. Mu jékki-jékki benn instant rek daal mu mel ni dafa am lu ko dal. Man daal fu mu naan woy, man daal sama nooy gi dafa mel ni luy fatt, sama nooy gi dafa mel ni luy fatt rek, fa la daanoo. Daal di am malaise, malaise la am. Ñu jël ko gaawantu, gaa yi woote mbéj affaire yooyu noonu, deful benn réaction xale bu jigéen bi. Ñëpp ñi teewoon ci mariage bi tiit, ñiy jaaxle. Am na sax ñoo xamante ne commencé woon nañ di jooy. Xam nga nit ñaa ngi nag wax ci suuf, xam nga rek, ñii naan cat la ak peut-être ñii naan rafet jot, naan coono bee ko jàpp ak affaire yooyu noonu. Ci lañ ko dawee gaaw yóbbu ci centre de santé bi. Médecin chef bi fa nekk, mu infirmier en chef bi, def lu mu mën ci moom, mënul fexe ba yeewu. Lu ne def na ko, mënul fexe ba yeewu. Te li gën a garaaw mooy nooyeetul woon pendant tout ce temps. Gars yi def nañ daal lu ñu mën. Léegi nag mu am ñi fa nekkoon noonu ne lii naturelul, lii du faju tubaab, nañ woo mag ñi, sëriñ yi, ñu xool luñ ciy def. Ci noonu nag ci lañ contacté benn paa boo xamante ne ñëpp xamoon nañ ko ci village bi, ñëpp xamoon nañ ko ci village yi wër fu dëkk boobu noonu yëpp ci ay pouvoir am. Ñu jël ko indi ko ci kër gi. Maanaam ñi ci bëri sax jàppoon nañu xale bu jigéen bi dee na. Waaw, après paa bi noonu quelques minutes paa bi gaawantu ñëw. Bi mu ñëwee nag moom sëriñ bi daal di li mu njëkk yaate mooy baax suuloo leen ko, parce que d'habitude gars yi dañoo gaaw ci suul. Waaw, te paa bi il était réputé que ne moom nit ki su fekkee ne kenn suulu ko rek, moom bu ñëwee bu fekkee ne am na loo xamante ne du lu ay lu mystique la rek, soit affaire dëmm wala dara rek, moom mën na ci dara. Ñu ne non non, suuluñ ko, mais yow rek lañ ciy xaar. Paa bi ñëw tiim ko, def ay affaire am, indi ay garabam, def ay affaire am, ce genre de truc. Gars yi ne gis ne mujj xale bi jékki-jékki nag coppet jóg, mel ni dara jotu ko woon. Mu ne kii dañ ko bëggoon a lekk. Paa bi wax loolu, kii dañ ko bëggoon a lekk. Yaay petit mais ah bëgg a lekk ci koo xamante ne sa jour xew, comme on dit. Loolu nag yàgg nañ ko dégg, mu yàgg nañ wax ne nit ki ciit njulli, jigéen bu doog a am doom, dëmm yi dañ lay bëgg. Xam naa nag loolu la. Paa bi ne dëmm li gars yi nag am ñoo xam dañoo contesté ne non, mënul nekk affaire dëmm, buñ yàq deru famille bi, affaire yooyu doon coow na kur affaire yooyu. Paa bi ne moom li muy wax dellu ci ginnaaw.
Te ragalu ko, ay dëmm la. Ne leen sax yéen ay mbokkam yéen a ko bëgg a lekk. Gaa yëpp ne ah, ñu ne waaw, yéen ay mbokkam yéen a ko bëgg a lekk. Affaire bi doon lu garaaw. Paa bi ne leen ku ko weddi mën naa tudd seeni tur. Gaay xaw a waaf. Paa bi am nag ñoo xamante ne dañoo insister ne lii foog mu leer parce que il va de la réputation de la famille. Mu ne ay mbokkam ñoo ko bëgg a lekk. Paa bi ne nag ba may ñëw indaalewuma sama béjjén bi, te bu ma indee sama béjjén bi képp ku ma ko jox su ma soo ko téyee boo dee dëmm da ngay daanu, mën naa dem jëli ko. Léegi gaay na ko demal jëli ko parce que wax ji foog mu leer. Paa bi dem delluwaat këram, renforcer ay bagaasam indi. Ci noonu mu woo ñi nga xamante ne mooy les suspects ñi nga xamante ne moom lañ jàpp ne lay lekk. Paa bi mu ñëwee ne am première bàjjan bi teel, bàjjan bi teel ko rek daanu. Mu ne yow mooy loolu, kon ñëpp xam nañ ne mooy loolu. Deuxième bàjjan teel, bàjjan bi teel, ne ko mooy loolu. Ndekete bàjjan yi indi seet bi ñoom ñoo ko bëggoon a lekk. Bàjjan yi indi seet bi ñoo ko bëggoon a lekk, ñoo bëggoon a lekk xale bu jigéen bi. Ñu nekk fa naan noo jéggal ñu commencé saraxu paa bi. Paa bi ne leen man kee loon xam def ci li ñu wax nag ñenn ñoom ila dañoo bëggoon fay bor parce que dañoo yoreel bor boo boru lekk nit. Parce que am na histoire yoo xamante ne sax am nañ ko fii, dinañ leen ko indil, yoo xamante ne ay histoire fay bor la. Ñeneen dañoo waroon a fay bor te nii rek lañ ko mënoon a defee parce que depuis loolu ñu leen koy laaj. Ci noonu paa bi moom feeñal na leen mariage bi nag, xawma ba xam yàqu na wala yàqu fo, mais xale bu jigéen bi daal bi paa bi ñibbi waat këram, xale bu jigéen baa ngi ca seet ca géew ba di fecc. Waaw, histoire bi daal noonu la demee. Kon di leen ñaan ngeen abonné wu, di partager vidéo yi. J'espère que histoire bi neex na leen. Di ñaan ngeen di commentaire, waaw, jàpp ci liggéey bi ngir ñu mën a dem ci kanam ak kanam. Dañuy doog a door te door moom moo xaw a métti.